Ndax la may gis ci ay pay ak tuyaaba yu rëy. Xam nga bakkan, wax dëgg Yàlla, jox ko Yàlla mooy tax mu am valeur. Keneen koo ko jox da nga ñàkk te dara du la ci dikkal lu amal njariñ. Moo tax nañ jël suñu bakkan yi jox ko suñu borom. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Bu ko ci boole kenn, ndax kenn bokku ci ak moom lenn. Di ko doxee, di ko jëfe, di ko sagoo nag, sagoo ne man fi mu toll nii sama lépp saa borom laa ko jox. Ndax kat aw nit a ngi fi sagoo jox ay nit seen moroomi nit seen bopp, dañ koy sagoo de, waaw, di fudd di ko wax. Kon nag yow itam amal féexu xol ci yëg na Yàlla rek nga jox sa bopp, te moom dong la attan foofu mu ne. Te bu Yàlla li tax jox ko sa bopp neex, da koy defar delluwaat la ko, fay la tuyaaba ju bari. Ndax inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Moom ñëpp, ñun ñëpp ko jàng ñu wala ñu koy dégg. Maanaam moom du dara, keneen koo jox sa bopp ku dul moom nag da lay jariñoo rek, da lay jariñoo rek. Te même bu la jariñoo it, maanaam mënu laa jariñ njariñ lu toll ne la nga soxla ci sa bopp yow. Nit ki lim soxla Yàlla rek ko am, ab yonente amu ko, malaaka amu ko, keneen amu ko. Moo xam ci àdduna la, moo xam ci àllaaxira la. Wallah sànqaleñ wa ca àll ba sax wala fu mu mën a nekk foofu mu ne daa soxla Yàlla lijjanti ko, mu doog a lijjanti. Kon kenn yorul kenn dara, kenn yorul boppam dara. Kon nag lépp ci loxol Yàlla la, waaye nag am ngeen ci responsabilité, mooy lim leen sant def leen ko fa bi iznillah.